Bismillahi rahmaani rahiimi. Barkeb Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, ba tey sëriñ bi mu ni: Izirtiyaadun maal irshaadi qablihuma min jaalibatin gururin ma shaqawaati minha tawaqufu an xawlin wa an amalin xatta yarawxu saxiixan bi shahaadati. Sëñ Tuubaa nee na li ma ci jublu ci tàggatu googu, mënee su koo def tàggatu, mënee su koo def te amoo ay jumtukaay yoo xam ne loolee ci ngay jaare ngir tàggatu. Faaw nga am guide gu lay jaarale ci nga tàggatu ba li nga bëgg ci àddina nga man ko. Lépp loo gis nit man ko ci àdduna, am na ko ci tàggat ala kulli xaal. Moo tax yenn saa yi da ngay gis ni sax koo xam ne day wax ni maanaam kenn defaluma dara wala Yàlla rek laay sant, waaye fekk na jaam bi tamit war naa jëlug santam jaarale ko ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi taxawal jëmm ba mel na mu war a mel. Ndax koo fi gis rek dañ koo dimbali ala kulli xaal, kuñ fi dimbaliwul rek amut. Yàlla suñu Borom mooy dimbalee, waaye da koy jaarale ci kenn ngir mu dimbali la. Góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax koo gis war naa sant ki la jàngal ala kulli xaal. Loo ñàkk a ñàkk sant nit ki la jàngal ba nga mën a xàmmee aaya ak xaddiis yi, war nga koy sant, ndax kooka sab sëriñ la. Soo ko bañee sab sëriñ la, soo ko bëggee it sab sëriñ la ala kulli xaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngaloon. Képp ki nga xam ne xamal na la benn xaraf, kookee sab sëriñ la, boo ko yëgee boo ko yëgut. Sëriñ bi ne isirtiyaadun, ngirub tàggatu nag, maa lay irshaadi, ànd ak orientation, maanaam gindeeku, xablahuma, njëkk ñoom ñaar, min jaalibaatin, dafa bokk ci li nga xam ne day xëcc, day dàq xururin, ay waru, maa shaqawaatin, ànd ak texee di. Yemu ci, waaye min xaa bokk na ci sëriñ soocu tawaqufun, koo xam ne dafa taxawlu ci boromam, an xawlin, ci li muy wax lépp nekk boromam, waan amalin, lépp li muy def nekk boromam, xataa yarahu, ban gis saxiixan, ci lu wér, bi shahaadaati, ni fekke na lépp. Sëriñ bi nga xamante ne nii ni mu war a mel mel na ko, faaw balaa dugg ci lefum boromam, faaw mu tàggatu ci ba xam dëgg-dëggi xàq ji war ci boromam subhanahu wa taala, waaye xam xàq ji war ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag mu taxaw temm ci fas yéenee wax lu mu wax di wax Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu muy jëf di jëf Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ gis ci lu wér ni kii moom mu ngi ci lu wér. Te loolu moo dal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. Lépp lu muy wax Yàllaay tax, lépp lu muy def Yàllaay tax, bañ gis na ni kii génnul Yàlla, génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenn. Amul fenn fuñ mën a génnee sëriñ bi ci moom Yàlla suñu Borom, wala ñu génnee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag day mel ni taxaw na ci seen biir ba jaxasoo ak ñoom zahir ak baatin. Mbokk yi, foofu la ñuy bokk taxaw la ba suñ beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.